Dañuy commencer d'abord di jaale famille yi nga xamante ne seeni doom ñàkk nañ seen bakkan ci mbir mi, parce que ba affaire bi commencé ba léegi gis nañ ne 12 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, lu mësul am Sénégal, ci régime Macky Sall bii la amee. Te xale yooyu boo xoolee ki ci ëpp ay at mi ngi am 30 ans, ñi des ñëpp ay xale lañ, xale yoo xam ne dañoo conscient, duñu ay dof de, ñu conscient lañ, xam ne seen réew mi ngi basculer vers la dictature, ñu génn di ko xeex.
Peuple bi yëngu na, donte preuve nekku fi. Thumma bada lahum min baadi ma ra'aw al ayat la yasjunannahu xatta xiin. Ñu ne buur ci lan nga ko tëje? Mu ne trouble de l'ordre public.
Xam na seen réew yoreen bi ñu ko yoree neexoo, ñuy génn di ko xeex parce que seen avenir moo nekk en jeu. Donc xale yooyu ñu boom leen muy lu ñaaw. Donc ñi ngi jaale seeni famille, di ko jaale Sénégal gi yépp, di ko ñaawlu. Bu loolu weesee, contrôle judiciaire bi nga xam ne moom lañ def Ousmane Sonko, dañ ne yëfu tappale la. Ousmane Sonko li ñu bëgg mooy charge yi ñuy teg ci kawam yépp ñu teggi ko, parce que charge yi benn valable ci, bëgg koo liquider dong moo tax. Nañ teggi charge yépp, jox ko liberté totale am, loolu la ñuy exiger. Beneen exigence bi nga xam ne moom la ñuy def di ko exiger mooy le départ du président Macky Sall, parce que sénégalais yi dañoo doyal ci moom, sénégalais yi dañ ko suur. Li mu wan sénégalais yi fi mu ne nii, ñi ko bëggoon sax doy na, doyal nañ ci moom, ñi ko bëggoon ko néew doyal nañ ci moom, ndax li mu wan sénégalais yi ci 2 semaines yi. Donc li ñuy exiger mooy sa démission, mu dem bàyyi ñoog suñu réew ñu defaraat ko.